على من عليا ولا سوسدي لو كل من هدايا مدي على من عليا ولا سوسدي لو كل من هدايا مدي على من عليا ولا سوسدي لو كل من هدايا مدي.
Ba'da a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba nu sante suñu boroom subhaanahu wa taala bu baax a baax, ñoo ngi julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuy nuyoo bi gën a màgg te gën a tedd, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu fas yéene nag ànd ak yéen ci seen benn émission boo xam ne ñu ngi ko dëppee Azikrullahi. Ngeen fas yéene ci ànd ak seen mbokk Soxna Umi. Ñu fas yéene jiim leeral leen lan mooy baat bi nga xam ne moo di Azikrullahi, waaye tam lan mooy njëriñ yi, waaye tam Azikrullahi moomu fan la mën a yóbbu jaam bi. Su ko defee rek ñu tàmbalee ci leeral leen lan mooy Azikrullahi. Maanaam Azikrullahi day baat boo xam ne suñ ko waxee rek xel yépp rek maanaam day dem rek ci yor sa kurus di werda, maanaam ñépp rek seen xel ci loolu lay dem. Waaye baat bii di Azikrullahi maanaam ëmb na lu baree bari loo xamante ne ni mën naa jëriñ jullit bi, rawatina ki nga xamante ne ni moom daa jël yoonu ko sàkku ngërëmal boromam. Kon Azikrullahi moom mën nañ ko leeral ne suñ ko waxee rek Azikrullahi moom mooy dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye Azikrullahi moom mooy fàttaliku sa borom subhanahu wa taala. Kon maanaam Zikrullahi mën nañu wax ne nekkul rek li ko ñu bari foog rek yor sa kurus di werd, waaye Azikrullahi moom mooy fàttaliku sunu borom, fàttaliku lépp loo xamante ne ni yow sa borom defal na la ko, waaye tam nga fàttaliku yow démb fan nga nekkoon laataa ngay ñëw ci kaw suuf, jaar-jaar yooyu yëpp rek yi nga xamante ne ni suñu borom subhanahu wa taala jaaral na la fa, nga fàttali ko ko baax a baax te bàyyi ko xel. Kon Azikrullahi moomu mën nañ ko leeralee ci ay fànn yu baree bari, ndax maanaam li nga xamante ne ni jullit bi umpale na ko, lépp loo xamante ne ni rek muy xeetu jaamu yi, muy xeetu sabal yi, yooyu yëpp rek yi tax nga gën a jege sa borom, waaye yi tax itam nga gën koo fàttaliku rek, yooyu ay xeetu sikar la. Lu ci mel nii rek mën nañ leen wax ci misaal muy julli gi nga xamante ne nii yow doomu aadama bi, rawatina yow jullit bi, yaa ngi koy faral di def lu baree bari, nga xamante ne nii mu nekk liñ wax ne bokk na ci ponk yi nga xam ne bu ëllëgee suñu borom subhaanahu wa taala dina ko saytu bu baax a baax. Kon julli googu maanaam mën nañ ni xeetu sikrullaahi la, ndax ci julli googu ci yaa ngi fàttaliku sa borom, waaye ci julli googu sax ñu ngi wax ne mooy diggante bi nga xamante ne nii yow jaam bi yaa ngi ci jokkook sa borom subhaanahu wa taala. Kon julli googu war nañ koo sellal bu baax, waaye tam war nañoo góorgóorlu ci di ko teewlu suñ kéem kàttan. Waaw, mën nañoo wax itam li ci mel ni nga tàllal sa loxo di ñaan sa borom, ñaan googu ngay ñaan di tàllal sa loxo yaakaar ku dul yaakaar sa borom, ñaan googu ngay toog di ko ñaan, maanaam xeetu sikar la, ndax ñaan googu dina tax nga gën a dellu ci sa borom, waaye tam dina tax sa yaakaar gën a judduwaat sa digganteeg sa borom, ndax ki ngay tàllalee loxo yaakaaroo kenn ku dul moom yaa rabbi subhaanahu wa taala. Kon ñaan googu itam xeetu sikar la. Maanaam ci tënk ñu wax ne mooy Xeetu jaamu yi nga xamante ne nii rek maanaam dinay tax sa imaan gën a mat, waaye sa gëm Yàlla itam gën a wér. Moo tax ginnaaw bi ñu waxee julli googu, wax ñaan gi itam, lu ci mel ni aj Màkka sax mën nañ ne xeetu sikar la. Azaka itam, loolu yëpp rek xeetu sikar la, ndax yaa ngi fàttaliku sa borom, yaa ngi koy bàyyaat xel bu baax a baax. Kon loolu lu mat a tée la. Maanaam nga xamante ne nii am na yeneen xeetu zikar yoo xamante ne nii yu ama am solo la, yi nga xamante ne nii mën naa dimbale jullit bi xolam ak xelam gën a gën a gën a géejuwaat ci bëgg boroomam, waaye itam gën a yëgaat itam boroomam. Lu ci mel ni nga yor si téere Alxuraanul Karim, muy téere bi nga xamante ne nii moom mooy waxa sunu borom subhaanahu wa taala, mu jaarale woon ko ci yonenteem bu tedd bi, moom yaa rasulullahi salallahu alayhi wa sallam, muy téere bu bàgg bu tedd boobu. Soo ko tëjee sax di ko jàng, xamal ne yaa ngi sikar, ndax Alxuraanul Karim lépp li ci nekk rek waxu sunu borom subhaanahu wa taala la. Moo tax soo koy jàng ñu lay wax ne nanga ko teewlu bu baax, di ko settantal, waaye tam di ko teewlu bu baax, ndax loolu ci lay defee jeexatal sa biir xol ak ci sa biir xel bu baax, waaye tam ci lay defee itam ay leer yoo màgg-màgg yoo xamante ne nii di gën a tàbbi ci sa xol. Su ko defee yow sa xel yépp rek nekk ci sa borom subhaanahu wa taala. Kon xeetu sikar bu am solo la. Ba ci itam ngay durus lu ci mel ni xasida yi maam borom Tuuba Xaadimu Rasuul yi, soo xoolee loolu yépp rek ay xeetu zikr, ay xeetu sikar la yu am solo, ndax xasida yooyu itam suñu xoolee li ci maam borom Tuuba tënk lépp rek maanaam ay salaatu ala nabi la, waaye itam ay ñaan la. Kon loolu yëpp rek ay xeetu sikar la yu am solo yoo xamante ne nii jullit bi war na koo tee bu baax. Moo tax kon ñu xam nit ñu xam bu baax a baax ne asikrullah suñ ko waxee rek nekkul nga yor sa kurus di weddu, waaye asikrullah mooy mbooleem jaamu yi nga xamante ne nii rek sa boroom subhaanahu wa taala digal na la ko. Asikrullah googu kon moom mooy tax nga war a fàttaliku sa boroom bu baax a baax, fàttaliku ne yow sa boroom kat moo la bind, moo la amal, moo la moom, moo la jox kattan, moo la may wér, lépp loo xamante ne nii rek am nga ko, yow sa borom la. Kon jaam bi nga xamante ne nii kat moom jaam bu yewu la, jaam bi nga xamante ne nii kat moom xam na ne kat moom li ko andi ci kaw suuf nekkul coobareem kese wala bëgg-bëggam, waaye dafa am loo xamante ne nii foofu loo xamante ne nii maanaam moo waral ak wàccam ak dikkam ci kaw suuf. Kon jaam boobu noonu war naa bàyyi xel mbooleem li nga xamante ne nii rek moom mooy tax muy fàttaliku boroomam, waaye mbooleem loo xamante ne nii rek moom mooy tax mu gën a bëgg boroomam subhaanahu wa taala, waaye tam loo xamante ne nii moom mooy tax mu gën a ragal boroomam subhaanahu wa taala. Kon ci loolu rek xam naa mooy leer bi nga xamante ne nii bëggoon nañ leen koo tojal baat bii di asikrullah, waaye tam noonu lañ ko fas yéenee toppee incha allahu. Lépp loo xamante ne nii rek maanaam dinay tax ñu gën a fàttaliku suñu borom, émission bi di Zikrullahi fas yéene nañ cee ànd ak yéen bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala. Kon maanaam ci njëriñ gi nga xamante ne nii azikrullah am na ko solo ci dunduk doomu aadama bi, maanaam dinay tax ñu fàttaliku bu baax a baax lenn ci jaar-jaar yi nga xamante ne doomu aadama bi jaar na fa ginnaaw bi nga xamante ne nii ca njëlbéen nga suñu borom subhaanahu wa taala bindoon ay ruu ca ëzël. Maanaam kon foofee nga xamante ne nii boobu dañuy wax ne góor amagutoon, jigéen amagutoon, waaye ay ruux kese yu sell ñoom la suñu borom subhaanahu wa taala bindoon. Maanaam nga xam ne ruux yooyu bi leen suñu borom subhaanahu wa taala amale woon, daawuñ dund ci lekk ak naan wala leen, waaye lenn rek lañ fa daan dundee foofee, muy azikrullah. Foofee loolu rek lañ fa doon dundee, di naan ci leeru suñu borom subhaanahu wa taala yi. Ginnaaw gi ci coobare suñu borom ci la namee nag bind jaam bi di doomu aadama ngir bëgg koo bind. Bi mu ko bindee itam maanaam teraloon ko lool, dëkkaloon ko aljanna ca këram gu taaru googu. Ginnaaw la fa xew lépp rek sunu maam aadama, maanaam Iblis moom mi nga xam ne mooy noonu suñu borom, moom mi nga xamante ne ni képp ku yàqu rek moom moo la yàqal, moom mi nga xamante ne ni buggul kenn jublu boroomam, buggul kenn ragal boroomam, fexe na ba juumloo ko fa, def loo ko fa ay njuumte. Ci ginnaaw loolee itam xam naa ne xista bu gudd la, waaye itam ci tënk rek njuumte loolu mu def moo tax suñu borom subhaanahu wa taala ci la namee ne ko nag dama lay wàcce Fii ci duniyaa, muy sama kër gi nga xam ne moo gën a suufee ci mbooleem kër yi ma bind. Ginnaaw loolu itam, bi ko suñu borom subxanahu wa taala wàccee fii ci kaw suuf, moom doomi aadama, suñu xoolee daf ko fay wàccee itam, waaye ci yërmandeem ak ci mbaaxaayam moom yaa rabbi subxanahu wa taala, ci la ko fi gàttandoo li nga xamante ne ni moo di azikrullah, muy ay ismoom. Ndax nee na ko kat dama laa wàcce ci kaw suuf, waaye soo góorgóorloo rek, jàpp ci samay ndigal, bàyyi samay tere, di ma jaamu, di ma fàttaliku, waaye tam moytu lépp loo xamante ne nii rek tere woon nañ la ko, su boobaa mën ngaa amaat sama njëggal ak sama yërmande ba mën a delluwaat ci aljanna firdaws. Kon ñu xam ne kon zikrullahi googu kon mooy topp Yàlla, moom mooy jaamu Yàlla, moom mooy wéetal Yàlla, moom mooy bëgg sa borom, moom mooy góorgóorlu itam di def lépp loo xamante ne nii rek suñu borom subxanahu wa taala bëgg na ko. Kon loolee tàmbalee suñu maam aadama, noonu la wàccee itam ci mboolem yonent yi nga xamante ne nii rek jaaroon nañ fi, maanaam nga xam ne dañuy dellu ci ginnaaw lu ci mel ni yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, ñu julli ci moom bu baax a baax, ndax ñu ngi ci weeram bu tedd wi nga xamante ne ci lañ koy fàttalikoo bu baax a baax. Kon moom yonent Yàlla alayhi salaam, ci nettali ñu gis ne maanaam mu nekkoon bokkoon ci yonent yu gën a màgg, moom nga xamante ne ni am na ay diggante. Suñu xoolee ñi nga xamante ne ni ñoo jamonante woon ak moom, kéefar yi nga xamante ne ñoo ko noonoo woon ay jamono, nga xamante ne ni jëloon nañ ko sax dugal ko ci ab taal boo xamante ne ni taal bu tàng jéeri, boo xamante ne ni kuñ ci dugal xamaa ne mën nañ ne mën ngaa sax loru wala nga faatu ca. Ginnaaw biñ ko fa dugalee ci ab diir, maanaam ci safara googu li muy tàng-tàng lépp rek, moom dafa delluwaat ci boromam, dafa fàttalikuwaat boromam, dafa ñaanaat boromam, wéetalaat boromam. Ci loolu sax ñu ngi nettali mbooleem malaaka yi ñu ci baree bari ñëw nañ fa di ko wax ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, bu ko faa génne, bu ko faa xettali. Mu ne leen: déedéet, gàntal leen, bàyyi leen maag sama borom. Sama borom ñoo fi tàbbal, moom dina ma génne. Sama borom ñoo fi tàbbal, moom dina ma xettali. Ci noonu la ko suñu borom wuysee. Kon fàttaliku suñu borom dafa am solo ci mbooleem diggante boo mën di nekk wala circonstance boo mën di nekk. Xamal ne sa borom kese moo la fa mën a génne. Du kenn nag koo xamante ne nii mën na la cee génne wala mu dimbale la ci. Déedéet, kenn rek la, muy yaa rabbi. Kon dañoo war a gëm foofu kon ne kon njëriñ ak lor nekkul ci doomu aadama, njëriñ ak lor nekkul ci kenn, waaye ci suñu borom subxanahu wa taala kese ci la nekkee. Ci loolu itam mën nañoo wax yonent Yàlla Muusa itam, digganteem ak Firawna itam nettali la boo xamante ne nii ista bu siwa siw la, ista bu yaatu la itam. Moom itam gis nañ ne Firawna sonaloon na ko lool. Gis nañ ne itam maanaam ca la xewoon seen diggante ngir ñu jéggi ndox moomu nga xamante ne nii yonent Yàlla Muusa, suñ borom kàttanal ko, dëgëral ko, jox ko mbir moo xamante ne nii dimbale na ko mu jàll ndox moomu, mook ay ñoñom ñi àndoon ak moom, ba ñoo ñëpp rek daal di mucc, daal di texe. Waaye ki nga xamante ne Firawna itam, suñu borom wan ko fa kàttanam, wan ko fa jabarootam, wan ko fa sañ-sañam ak dooleem, foofee itam fa la labee ci ndox moom ba faatu fa. Kon fàttaliku rek suñu borom kese kese moom moo mën a xettali doomu aadama bi ci mbooleem jafe-jafe boo mën di nekk. Moo tax sax dañuy dégg ci ab nettali ku baax muy wax ne képp koo xamante ne ni sax day dox ba ne pëtëx ci am kàmb, xamal ne lenn rek la la fa mën a génne rek moo di nga jàppaat ci sikrullaahi, moo di nga fàttalikuwaat sa borom, moo di nga delluwaat ci sa borom subhaanahu wa taala. Ci noonu tam ci lay wéyee itam lu ci mel ni yonent Yàlla Xiisa, digganteem ak nasaraan wi itam metti woon na lool, waaye mu téye ci boromam rek, téye ci buum googu nga xam ne moom mooy buum gi nga xam ne moo lay jokkaloog sa borom, mooy nga fàttaliku sa borom, waaye nga gëm bu wér ne kenn mënul la dara, nga gëm bu wér ne kenn mënul ci yow dara lu dul rek ci nammeelu borom bi subhaanahu wa taala. Ci noonu itam ci lay doxee ba ci yonent bi nga xamante ne nii moom mooy yonent bi nga xamante ne nii moom mujjee wàcc, muy yonent bu tedd bi, moom yaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci moomee itam nga xool woote bi nga xamante ne nii doon na ko wooteel suñu borom subhaanahu wa taala, woote bi nga xamante ne nii suñu borom defoon na ko ngir mu yëkkati li nga xamante ne nii moo di diine islaam. Moom itam jànkonteel na ay jafe-jafe yu baree bari, waaye soo xoolee rek suñu borom subhaanahu wa taala lim ko dénk, lim ko fu mu ko lim ko xettalee rek moo di asikrullah, mu ci jaamu Yàlla, mu ci ponk yi, muy julli, woor, Azaka ak di def li suñu borom bëgg. Waaye tamit muy téere bi nga xamante ne ni sax muy alxuraanu karim, ci moom itam ci la ko suñu borom subxanahu wa taala jaaralee ba nga xamante ne ni képp kuy jullit rek mën na jàng alxuraanu karim di ko teewlu, muy xeetu zikar bu màgg, xeetu zikar boo xamante ne ni dinay tax ngay gën a fàttali ko sa borom, waaye itam dinay tax sa xol di gën a leer. Kon noonu zikrullaahi lu am solo la. Zikrullaahi googu kat kon ñu ngi leen di ci dénk, di ko dénk suñu bopp, nañ ko téye bu baax, ndax moom mooy tax kat ñu gën a jege suñu borom, moom mooy tax itam ñu gën koo bëgg. Kon doomu aadama bi ci tënk rek, ci gàttal, ñu ngi leen di xamal ne sikrullaahi nekkul rek nga yor sa kurus di werd, waaye sikrullaahi moom mooy tax lépp loo xamante ne nii rek dinay tax nga fàttaliku sa borom, waaye itam lépp loo xamante ne nii rek dina lay gën a yéegee, lépp loo xamante ne nii rek dina lay gën a delloo ci sa borom. Yooyu yëpp rek ay xeetu sikar la yu am solo, yu màgg, yoo xamante ne nii képp ko jàpp di nga texe fii, waaye bu ëllëgee itam mën da nga texe itam. Kon nañu góorgóorlu bu baax, delluwaat ci Yàlla, te xam ne kat dunduk doomu aadama lu gàtt la. Dunduk doomu aadama kat dafay nduru nduru lu am solo, waaye lu ñàkk solo la. Moo tax nag nañ fexe tënku ci li nga xamante ne ni rek moom la Yàlla bëgg, muy di jaamu suñu borom ba yaakaar ne maanaam léegi lañ fiy jóg, waaye ñu nekk tamit ay doomu aadama yoo xam ne dañuy liggéey saa su nekk, nangoo liggéey bu baax ba yaakaar ne duñ fi mës a jóg. Kon suñu dund nañ ko tënk fu leer, nañ bañ a rek jàpp ne dañuy dund ba suñu soobee, waaye tamit maanaam bañ a bàyyi xel suñu borom. Kon nañu fàttaliku suñu borom bu baax a baax, te xam ne kat suñu borom moom rek ngay jàpp. Moom sa borom du la wor mukk. Moom sa borom, mbooleem loo ragal rek ci kaw suuf, maanaam mbooleem looy tiit wala looy jàq rek, daa fekk téye gi nga téye sa borom rek des. Waaye fekk yaa ngi téye ci sa borom rek, suñu borom subxanahu wa taala mën na laa musal ci mbooleem loo ragal. Kon seen émission Asikrullah mu ngi noonu, incha Allah rabbi, parce que nañ cee gën a leeral bu baax ngir baat bi am solo gi mu am solo ak yaatu gi mu yaatu rek. Xam naa suñ ko toppee émission bi mën naa gudd, waaye incha Allah noonu lañ ko fas yéenee toppee ak yéen, maanaam leeral leen ko bu baax a baax. Su ko defee mu leer ci xel yi ak ci xol yi, ñu gën a xam bu baax a baax naka lañ ciy jàppee ba mën a mucc, naka lañ ciy jàppee itam ba mën a am li nga xamante ne nii moo di ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala. Asalaam, maanaam kon foofee rek la ñuy daanelee ak yéen tey jii ci seen émission bi nga xamante ne nii moo di Asikrullahi, ngeen doon ci ànd ak seen mbokk soxna Oumy, mu leen di jox dox daje ci yeneen émission ci ëttu soxna yu baax yi, incha Allah rabbi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Page TV ëttu soxna yu baax yi, page yu ñëpp la. Ñu ngi lay ñaan nga aimé sa page Facebook, abonné ci sa chaîne YouTube te yaatal koog say xarit ak say am di jàmm.